Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa ala tabiin wa man tabiahum bi ihsaan ila yawmi din. Gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mi nga xam ne jotaay bi tey jotaayam la ci keppaaral Medina Baye, Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu, mi nga xam ne dundam yëpp ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la ko def. Ay doomam yëpp moom la leen tuddee, léppam Seydina Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam, ngir topp boromam. Moom moo waxoon ne ni en Ibrahima laaxa hilaaluhu hilaalun bada li naadirina jamaaluhu. Maa ngi ndokkeel sama bopp man El Hadj Ibrahima Niass, sama weer teru na mu namm ci weer wi ñuy fuglu di ko préparé, te mooy gàmmu Medina Baye 2020. Bés bu ko fekkaan ci tukki wala ci biir réew mi, rawatina bu nekkee ci tukki, da daan wax ne qalbi dawaaman bi Madina yarqubu wala arqubu shahr al habibi is arahu yaqrubu. Sama xol yëpp mi ngi aju ci Medina ndax weeru soppe bi jege na. Kon solo si waral jotaay bi tey mooy ne ci ndigalu xalifa bu tedd bi, Sayidi alwalid al alimul jalil al mufassir Moula Cheikh Mouhamadoul Mahi Ibrahima Niass, moo santaane woon pour ñu tatagal ki nga xam ne mooy gouverneur yi Kaolack ak monsieur le préfet ak mbooleem service yi ñu àndat ak presse bi ak àddina yëpp pour waxtaanee solo ga waajtaay ak fuglu gàmmu Medina Baye. Wax dëgg Yàlla, bés bi nekk na bés boo xam ne bés bu am solo la. Fekkee ngeen suñu waxtaan, waaye ñu ngi leen di gërëm ci njëlbeen gi ak ci mujj, yéen journalistes yi nga xam ne yéen a ngi fi boobu ba léegi te jotaay yi yéen a koy jotal ba àddina yëpp mën see jot. Ñu ngi leen di remercier ci coono bi ak taxawaay bi. Ñi ngi sant Yàlla bu baax nag. Jotaay bi, comme ni ko ñi ko wax léegi waxee, monsieur le gouverneur, wax dëgg Yàlla déglu nañu bu baax moo commission yi nga xam ne nii ñoo bokkoon service yi teew fii ak COMAF bi nga xam ne ñoom ñoo doon organiser jotaay bi ci teewaayu suñu papa, suñu kilifa, suñu ustaas fadilatu Cheikh Mouhamad Al Munhamina Ibrahima Niass, li nga xam ne mooy président Ansaarud-Din. Jotaay bi jàll na ci jàmm, waxtaan nañ ci mbooleem point yi nga xam ne moo nekkoon ci cahier de charge bi. Xam naa damay tënk rek ndax jotaay bi mi ngi bëgg a yàgg ci yéen, di aju ci santé, surtout santé nga xam ne ren dafa nekk loo xam ne nii dafa am priorité bu rëy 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 ngir feebar bi nga xam ne moo lëmbee àddina ak si woon Sénégal. Ba tax na wax nañ ci loolu, wax nañ ci ndox mi, wax nañ ci courant bi, wax nañ ci social, wax nañ ci organisation, wax nañ ci bitim réew ak biir réew mi, parce que ku xam Cheikh Ibrahim xam ne dimension internationale la. Mboolem point yi nga xam ne defoon nañ ko ci cahier de charge bi, comment mi ngi wax ne biñ ko déposé ci monsieur le préfet boobu ba léegi, lépp nuñ ko bëggee woon noonu la ko monsieur le gouverneur Kaolack defee ngir ut bànneexu président de la République ci famille Cheikh Ibrahima Niass, ngir ut bànneexu xalifa Medina Baye mu Cheikh Mouhamadoul Mahi Ibrahima, ngir ut bànneexu askan wi ak taalibe bi Baye yi jugee ci bitim réew ak biir réew mi. Càmbar nañ yëpp, waxtaan nañ, mën nañoo wax daal ne suñu xel dal na ci liñ fi déggee ci ay engagement. Ñu ngi ñaan Yàlla nag, Yàlla may tawfiq, may ñu ko, may ko gouverneur, may ko ñi mu àndat, may ko service bi, may ko COMAF, parce que liggéey bi du liggéey bu ndaw, parce que engagement taxut a def li nga wax. Am nañ yaakaar nag ne ñoom danañ ci taxaw, parce que daaw daaw jéeg def nañ fi ay gàmm yoo xam ne nii moom préfet mi ak gouverneur moo ko jiite woon daaw. Wax dëgg Yàlla, la ñu waxante woon ñun daaw, ah, doomi aadama matut mat, Yàlla rek ko def, waaye def nañ ci lu bëri loo xam ne nii dëgg-dëgg daloon na suñ xel bu baax a baax a baax. Kon ñi ngi koy gërëm moom gouverneur bu baax ci taxawaayam. Man sama xarit la, sama soppe la, mais liggéeykat la. Waxuma ko ngir lim teew, moom monsieur le préfet yëpp ay liggéeykat lañ. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, di leen gërëm, di wax ci ñoom wax ju baax. Bu loolu passé nag, ñaan nañ fi ay ñaan ci njëlbeeni waxtaan wi. Kenn du fàtte kilifa gu toll ni Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahima Niass, nga xam ne mi ngi ñuy dëddu gannaaw, doon biddiw bu tàkk, doon jant ci xam-xam, doon jant ci kersa ak mbaax. Ñaanal nañ ko fi Yàlla, ñaanal nañ Yàlla Seyda Fatima Zahra ak Cheikh Mouhamadul Muxtaar ak mbooleem jullit yëpp ci àddina bi yëpp, ndax Medina Baye ñëpp la éene jàmm. Ñaanal nañ Yàlla tamit mbokk moo xam ne ci mairie Kaolack la nekkoon, nekkoon adjoint ci madame le maire, Muy koo xam ne nii ñu di ko wax Ilimaan Cissé, daaw mi ngi nekkoon ak ñun fii, jël ay engagement taxaw ci gàmm gi. Moom it ñaanal nañ ko Yàlla bu baax, ñaanal nañ mboolem jullit. Kon ci gàttal daal, lii laa amagumoon lu may wax, parce que li ma bëgg a wax bëri na, waaye yërëm naa doomi aadama yi, surtout journaliste yi. Ba léegi yéen a ngi ci liggéey bi, te monsieur le gouverneur wax na, tënk na wax ji.
Mais seen xel dal na daal ci matuwaay yi ci jël?
Sëñ mun xamit naa wax na, moom it tënk na waxam. Kon mën naa laa tontu ne suñ xel dal na ci engagement yi ñu fi jëlee. Ah, suñ itte tamit gën nañ ko yokk COMAF pour gën a jël suñu responsabilité ci atam ren mi, parce que atam ren mi dafa ràññeeku lool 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 walis at yi weesu. Ci dimension Medina Baye dafay gën a yokk, taalibe yi dañuy gën a yokk, gan yi dañuy gën a bëri, waaye Covid 19 bi tamit dafa ñëw lëmbee Sénégal, lëmbee àddina, ba tax na kon taxawaay bi, responsabilité dafa gën a rëy. Duñ def rek lu may ñaanal suñu bopp, ñaanal képp koo xam ne nii rek yaa ngi ci autorités yi ak ku bëgg a gàmm gi jëm kanam, Yàlla defal la jàmm, Yàlla jàppale ñu, may ñu tawfiq. Ñu lancé appel nag jëmee ko ci mboolem soppe yi, mboolem taalibe yi, mboolem soppe Cheikh Ibrahim, mboolem pèlerin yi, nañ ñëw ci jàmm te fekk jàmm, comme ni ko Baye yaree, comme ni ko Baye xamalee, te mooy yar ak teggin, te addubun fi zahirin wa batinin bi yuraqal maru lil mawatini. Am yar ak teggin ci zahir ak ci baatin, ci la taalibe bi di yéegee jëm ci maqaamay kawe yi. Ñu xam tamit ne atam ren dafa ànd ak feebar. Matuwaay yi nga xam ne moom la gouvernement bi tëral, moom la ministère de la Santé tëral, ñu respecté ko ñu ñëpp, taalibe yi ak soppe yi ak képp ku ñëw ci gàmm gi, ñu bàyyi xel, da nga, mesure de barrière yi nga xam ne moom lañ jël ci masque yi, ci gel yi, engagement yi nga xam ne tam moom la préfet nar a jël ci ndigalu monsieur le gouverneur, ñu xam ko bu baax te jàppalante ci ak loolu. Loolu daal laa amoon lu may sànni ci ay kaddu. Maa ngi nuyu mboolem taalibe yëpp fu ñu mën a nekk ci àddina, di leen jotal nuyu sëriñ bi nga xam ne moo santoon COMAF pour mu taxaw ci gàmm gi, pour organiser ko. Di gërëm Cheikh Mounhamina Ibrahima Niass ci taxawaayam ak jàppale bi nga xam ne tam mi ngi koy jàppale doomam, xaritam, ci liggéey bi nga xam ne sëriñ bi mi ngi ñu ko dénk. Ñu ngi gërëm ñëpp, di gërëm journaliste yi, di leen delloowaat kàddu gi su fekkee am nga lu ngeen di laaj.
Pour ñi la xamul, ñu ne nga fàttaliwaat si tur.
Ah.
Pour ñi la xamul, ñu ne nga fàttaliwaat si tur.
Man jaam bu xeebu laa tudd, Xaadimu Cheikh Ibrahima Niass, loolu mooy sama tur. Ñu di ma ooyee Baye Mamoun Niass, may serviteur yi Cheikh Ibrahima, di seen serviteur.
Cheikh bi, li jëm ci Cheikh bi, lu jëm ci gàmm bi, mu mel ni gàmm bu yemb day laaj ndox mu doy.
Président COMAF.
Wala ndox mu bëri, jëm ci électricité ak yeneen préoccupation. Ñu bëggoon xam rek seen sollicitation ci wàllu bu mel.
Waaw, côté boobu tamit yaatal nañ ci bu baax, parce que képp ku wax gàmmu, ku wax dëkk, ku wax tund, da nga wax ndox, da nga wax courant. Képp ku wax gàmmu wax sécurité, comme ni ko monsieur le gouverneur waxee ci biir réunion bi, da nga wax éclairage public, mooy da nga wax ci affaire leeral dëkk bi. Loolu wax dëgg Yàlla préciser nañ ci bu baax suñ cahier de charge, mais amuñ foofu. Bu ngeen seetloo jotaay tey bi ci ñu ko teewee, ñun suñ programme toujours dañuy faral di tënk, parce que dañuy waxtaan, def cahier de charge, yónnee ko état bi ci buntu monsieur le gouverneur. Suñu waxtaanee ba pare nag, suñ ñëwee fii dañuy tànn kenn, muy Cheikh Tidiane Gueye, kenn nekk sama adjoint yi. Su ko defee moom mooy wax ak ñoom, su amee lu ñuy dolli, man ma dolli ko ci, wala ma arbitré, wala ma engagé, wala ma jël leneen. Waaye nag tey bu ngeen seetloo, benn président commission rek moo wax ci commission yi fi teew yëpp, te mat nañu huit commission, mooy ki nga xam ne mooy yore ndox ak courant. Kon loolu dafay wane importance bi nga xam ne moom lañ jox ndox ak courant. Biñ ci àggee tamit, monsieur le gouverneur yaatal na ci bu baax a baax a baax, yaatal na aussi ci santé. Ñu ngi leen di gërëm bu baax, merci.